Yow mi am ay jafe-jafe sa néegu sëy, yow nag loo yaakaar mu tas, yow dañoo yàq sa liggéey, Soxna Nafi Diouf moo ci gaaw ngir saafara ko. Yow mi nga xamante ni sa bopp dafa tëju, ah, Soxna Nafi Diouf dalay seetal, génneel la ay sarax. Te li ci gën a yéeme mooy seetam dafay jaar ci digg bi, moo taxit waa bitim réew dañu ko jox bopp lool. Yow mi bëgg a jot seetkat bu mag bi, da nga koy woo ci numéro téléphone bii: 77 090 61 07. Soxna Nafi Diouf mi ngi.
Mbokk yeeg xarit yi ñuy teewlu ci seen site préféré wala boog seen chaîne YouTube préférée, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp ak fidélité bi ngeen xamante ni am ngeen ko mu jëm ci ñun. Ren nag dañu doon souhaiter un appel sans accident, waaye Yàlla suñu Borom en a décidé autrement. Maanaam mbir mu doy waar moo xew fële nga xamante ne mooy ci yoonu Cambérène bi. Ab camion bi nga xamante ni c'est de couleur jaune ngeen di gis noonu ci image yi, moom moo daal di saaraan ci wetu plage bi jëm côté unité 15, daal di saaraan. Bi mu saaraanee nag, malheureusement def na fa ay jéye yu méttee métti. Waaye bi nga xamante ni moom moo ñu gën a marqué, gën a tiis ci ñun, mooy ki nga xamante ni moo doon dox ci trottoir bi, ñu daal di koy fëraale ba daal di muy ñàkk bakkanam ci saasi, ba sapeur pompier ñëw daal di koy évacuer yóbbu ko hôpital. Chauffeur bi nga xam ne ni mu ngi doon dawal ak ki nga xam moom la àndaloon, ñoom ñaar ñëpp ñàkkuñu seen bakkan, waaye ay gaañu gaañu yu metti la ñu fa jëlee ba daal di ñu leen di jël yóbbu leen fële ca hôpital ngir daal di leen di defal ay soins yoo xamante ni mooy tax ñu daal di mën a rétablir ci jàmm ak salaam. Bi ñu ñëwee si lieu bi nag, doon nañ jël ay témoignages, waaye malheureusement mujj ñoo am ay nit yoo xamante ni fekke nañ ko pour mën ñoo wax ci mbir mi. Bi ñu ñëwee nag, fexe nañoo def ay pexe yu nekk pour nit ñi wax, mais ñu ko jot a fekkee bugguñu woon a génn ci écran bi pour expliquer. Waaye biñ ñu ko waxee rek, ci lañ daal di def résumé li nga xamante ni moom mooy la fa xew ngir daal di leen koy mën a dégtal. Ñuy ñaanal Yàlla ki nga xamante ni faatu na, Yàlla yërëm ko, daal di koy xaree aljana, te ñu gën a moytu rek ci li nga xamante ni moom mooy tali bi. Bu ñuy dawal, ñuy xool bu baax ni ñuy dawalee, tey vérifier suñuy pneu, moytu appel téléphone yi yeeg message yi nga xamante ni dañuy koy def, ndax mën nañ di éviter accident ci anam yu bare bare buñ ko éviter, respecter li nga xamante ni moom la ñuy def. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ñaan rek ngeen daal di bës ci cloche notification bi, ngeen abonné wu, partager li nga xam moom mooy lien bi ngir ngeen di mën a jot ci vidéo yu am solo yi nga xamante ni ñu ngi leen koy dëgtal à tout moment. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen jox rendez-vous ci yeneen information ak ay yeneen jamono. Jërë ngeen jëf.
Alors mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, yéen ñi teewlu fii ci Univers Info TV. Comme ni ngeen ko gisandoowee, accident bu doy waar moo am fii nga xamante ni moom mooy tali VDN bi, côté unité 15 rek, ci wetu géej gi. Gis ngeen camion bi nga xamante ni mooy nekk en couleur jaune, moom moo daal di dérapé, daal di saaraan, daal di mbëkk li nga xam moom mooy mur bi, daal di koy jàll. Gis nga mbir mi, image yi ni mu demee, yéen a ngi koy gisandoo nii en direct. Donc ni ñu xamal nag ni bi mu saaraanee, am na comme fi fekkoon, daal di nay daal di jël bakkanam. Malheureusement moom faatu na. Ki nga xamante ni mooy policiers yi jël nañ ko, sapeur pompier jël nañ ko ba yóbbu, ba police ñëw def constat. Bi ñu ko yëgee nag, daw nañ gaaw pour ñëw, mais comme ak appel bi ak ni tali bi xatee moo taxoon mënuñu woon a teel a egg dans les lieux pour wan leen a man wan li nga xamante ni moom mooy li fi dikkee woon sànq ci mbir mi nga xamante ni moo fi xew. Mais en image yéen a ngi gis camion bi moom déjà yàqu na. Donc gis ngeen image yi, camion bi moom fi mu ne yàqu na yaxeet, ginnaaw gaa ngi nii, pneu yaa ngi noonu tas na, kanamu oto bi it gis ngeen ni mu mel. Donc mu doon mbir moo xamante ni metti na trop. Donc gis ngeen li ko xamante ni nag moom moo waral li nga xam moom mooy accident bi, xamuñu ko, on ignore vraiment les causes, les raisons. Ñu ngi jéem a am ay témoins, mais témoins yi nga xamante ni fekke woon na ko ñu bari dañoo dem. Donc amaguñ ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko fekkee. Dañuy xaar rek taaxirlu fii ak ci kanam, bu ñu amee témoin ñu daal di koy jël.
Sawaaji sawaaje yow. Yow mi am ay jafe-jafe sa néegu sëy, yow nag loo yaakaar mu tas, yow dañoo yàq sa liggéey, Soxna Nafi Diouf moo ci gaaw ngir saafara ko. Yow mi nga xamante ni sa bopp dafa tëju, ah, Soxna Nafi Diouf dalay seetal, génneel la ay sarax. Te li ci gën a yéeme mooy seetam dafay jaar ci digg bi, moo taxit waa bitim réew dañu ko jox bopp lool. Yow mi bëgg a jot seetkat bu mag bi, da nga koy woo ci numéro téléphone bii: 77 090 61 07. Soxna Nafi Diouf mi ngi.